Mooy sëñ Bada? Ah, ndax sëñ Bada am na soxna wala am na ay doom? Nga ñëwal ma kan mooy ci sëñ Bada ci boppam, sa actualité. Sëñ Bada mooy kan? Fan la juddoo? Sëñ Bada naka la def ba ñëw biir Dakar? Foofu la ñuy commencé, incha Allah. Présenté wul.
D'accord. Léegi loo ma laaj rek dinaa ci fas yéenee tontu.
Jërëjëf.
Incha Allah rabbi, di la déglu. Te lu ma tontu ba pare it, damay daal di tëj sama micro rek, toog courage la samay bras, jàpp sama jàmbur.
Cey sëñ Bada.
Léegi nag, Mara du peuple, Serigne Bada Kéemaan, fan la juddoo? Man maa ngi juddoo Jaari Yéemu, mooy Jurbel. Jurbel mooy Jaari Yéem. Moo tax ñun nitu Njaareem dafa xaw a wuteeg yeneen nit yi, ay nitu Ndar ak nitu Ndakaarook nitu Kawlax ak ñun dañu xaw a spécial ci nit ñi, ñun nitu Njaareem. Waaw, loolu Yàlla moo ko def. Bañ nañ ko ba nee nañ Serigne Saliou bu mësaan a ñëw Njaareem wala nitu Njaareem fekk déplacé wu dem Touba, balaa recevoir kenn, nitu Njaareem lay njëkk recevoir, parce que moom fa la juddoo. Serigne Mountakha Mbacké mii tamit Jaari Yéem la juddoo. Yaa may dégg? Kon Njaareem nekk ay mbóot yu doy waar yu fa nekk, parce que bu leen fàtte ne borom Touba fa la def 15 ans, 15 at. 15 at yi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gane si woon foofu 15 jours. Pendant 15 jours yooyu si borom Touba ne dana ko feete pendant 15 ans, benn fan bu ne benn at. Looloo waral borom Touba def fa 15 ans, fa la gën a yàgg ci dundam. Njaareem la gën a yàgg, parce que ñëpp xam na ne sëñ bi da daan yóbbu ay exil ak yooyu, da daan déplacé wu lu bëri, toogutoon benn place. Man nag fa laa juddoo, Jaari Yéemu, jàngee fa ba am 10 at. Ba may jàng naa fa alxuraan, jàng naa fa français. École Kër Yëli laa doon jàngee. Bi may jàng nag boobu, suma yaay ak sama papa dañoo tàggoo. Man xawma papa, man yaay laa xam ak maam. Sama yaay, bi ma commencé xàmmiliku ba commencé, yaakaar naa ne dugg daara di jàng, ci la commencé di voyager, dem Gambie, di comme ni famille di def, di jënd ka jaay ka ñëw, di dajale, di am dara, ba jékki-jékki dem Espagne, Las Palmas en 87, 88 yooyu. Mu dem Las Palmas. Bi mu demee Las Palmas nag di liggéey, ci la jaaree dem ay Gabon yooyu, parce que boobu Afrique moo gën a dox ndax jamaa beeg yooyu. Léegi nag man ma doon nekk foofu di jàngi, mais ñun dañoo amuñu woon doole. Man bu ma daan jàngi, sama yaay mbuus la ma daan defal. Li ma daan defal, sama ardoise ak samay affaire rek yooyu, ci mbuus nan ka daan def. Man bâtonnet yi ma jàngee ay maanaam damitu sàkket, parce que man sama kër ga ma juddoo Njaareem sàkket la woon. Man sàkket laa doon compter bâtonnet: un bâtonnet, deux bâtonnets, trois bâtonnets, sàkket. Man ci loolu laa jàngee ak mbuus, loolu laa xam. Ba sama yaay, Yàlla defal ko teraanga, mu am boroom kër, sama rakk ci la juddoo. Yaa may dégg? Sama yaay nag nekk femme de brave, femme bu jàmbaar. Man nam ma papa, musuma gis papa ba ma màgg ba xàmmee, gisuma papa. Xam nga mooy li naan góoru léegi yi bu ñu fasee, dañuy fase seen jabar, fase seeni doom. Loolu moo xew. Yaa ngi may dégg? Loolu xam nga dafay bari, am na fi. Man ci loolu laa jànge ba am 10 at, musuma xam bâtiment. Mais kër ga ma dëkkoon nag, ci biir kër gi bâtiment la woon, mais li ko wër sàkket la. Man sama yaay moo ko miire, jënd kër Ndakaaru 1996, 96, 97. Man Mara du peuple ci laa ñëwee Dakar. Mais avant may ñëw Dakar, 1994, mi ngi ma fekk Jurbel, Njaareem. Sunu kër nekkoon sàkket jamono yooyu. Sama yaay ci jom gi, comme moom buggul, musul bëgg ma namm dara, musul bëgg ma ñee samay moroom, comme moom da daan voyager, xaritam yi daan gis seen doom yeeg yooyu, mu ti la ma wutalee billet, ma fekk ko Centre Afrique. Boobu jamonoy Air Afrique moo amoon. Ñu boole maak ay hôtesse. Xam nga hôtesse ñooy nekk ci avion yi pour di jël xale yi, di leen accompagner, xale yi nga xam ne dañuy dem ay lu mel ni colonie vacances ak yooyu. Nga xam ne boo duggee ci avion bi, dañ lay takkal seen badge yooyu. Boo ñëwee, dañ lay jàngal ni ñu koy def. Boo yéeg ci avion bi, da ngay boo ñëwee ci aéroport, da ngay yëkkati xool, ñu wan la hôtesse bi, tàllal loxo, tàllal la moom it, ngeen ñëw jëlante, mu jël la yóbbu. 1994 bi ma demee Bangui, ci laa njëkk a gisee jamaa, parce que man ñi doon jaay ndoog sama yaay ci artisanal bi, ñi sant ñoom Gumbala, famille Gumbala yi ñoo nekkoon Centre Afrique. Ñoom ay jamante dañ doon jaay affaire u jamaa ak yooyu. Bi ma ñëwee, sama moroom yi, kenn ku ne da ngay présenter sa patrimoine, li sa waajur yor. Man ma yóbbu leen sama magasin yaay, affaire yooyu. Ñoom it ñu yóbbu ma seeni bijoutier yi, wan ma jamaa, ma téye.
Ndax xam nga affaire tubaab ñoom la ñuy dund quoi, bokkul ak fii comme tubaab yi ni ñu koy doxee rek. Dimanche sama moroom ñëw, beneen dimanche man tamit ma dem. Yaa ngi may dégg? Xaaral ma ñëw rek. Li may wax intéressé na de, parce que live mi ngi woon 2200, mi ngi 2600.
Waaw, mais loolu nii, mais non, mais boo tontoo ci question bi dañuy jàll. Li ngay expliquer am na solo.
Waaw.
Ok, beneen bi mooy
léegi dama bëgg a résumer rek, wax ne man dama judd ci metti, dama judd ci muy metti. Man xaw ma woon miir, xaw ma, musuma xam étage. Man ginnaaw Yàlla ci sama yaay laa ko xamee, mais musuma xam miir, musuma xam étage. Mais sama yaay ci jom gi rek, yaa may dégg, moo tax li naan jigéen, barke Sëñ Bamba, am na jigéen ñoo xamante ni nii ñoo mën ñeenti góor. Barke Sëriñ Bamba, am na jigéen ñoo xamante ni ñoo mën ñeenti góor. Waaw, man sama yaay moo ma defal lépp ba ma ñëw Ndakaaru. Bi ma ñëwee Ndakaaru nag, j'étais un élève très doué. Man dama mënoon a jàng parce que lépp ci sama yaay la woon, ndax moo ma dugal école, sama maam yar ma. Mais dama amoon kun taqaloo woon kër koo xam te ne chrétien la. Xam nga chrétien yi moom dañuy jàng.
Léegi sëñ Bada.
Waaw.
Danoo bëgg a xam sëñ Bada.
Aywa, kon del wax may toon parce que damaa bëri wax.
Te waaw, loolu la kay. Léegi sëñ Bada.
Dëgg la.
Ma la laajee question, boo tontoo question bi da ngay noppi, ndax boo résumé lu bëri rek dañuy tardé.
D'accord, léegi aywa kon mu Léegi ñaata minute ñu fi am?
Jeex na.
15 minutes wala 10 minutes?
Non, mën na toog ba 30, mais ça dépend ci question yi rek.
30 moom bëri na. Non, 30 bëri na, 2 heures ñu tëj.
Waaw, jeex na. Léegi nag sëñ Bada, danoo bëgg a xam maanaam sëñ Bada ndax am na ay soxna, ndax am na ay doom. Bu amee soxna, soxna si fan la nekk? Bu amee ay doom, doom yi la ci lan la nekk?
Am naa soxna. Man Mara du peuple, soxna si nekk sama biir kër, soxna si nekk sama biir kër mi ngi fi yeewoo nii. Amoon naa ñaareel bu yàggut bu nekkoon Canada, mi ngi may dégg parce que moom ci TikTok bi laa ko takkee. Yaa ngi may dégg? Moom xam naa ne daf may topp. Ah, am naa boobu tàggoo naa ak moom, mais am naa ñaareel bu nekk Gambie ba tey. Gambie man ñaari jabar laa fa takk. Gambie ci un an takk naa fa ñaari jabar. Dama fa takk benn jabar bu nekk Canada, gis ma rek bëggal ma boppam, soppal ma boppam, nekk jàmbaar. Barke Sidi Biram Fall, téléphone yi ma doon yor, yi ma njëkk a tiktokee, benn bu ne maa ngi ko jëndee 1 million presque yu manqué 20 000 francs, muy foldu ak iPhone, moo ma ko jox, bëgg ma lool. Barke Sidi Biram Fall.
Léegi sa doom
Léegi nag kooku tàggoo nan. Am naa beneen jabar ñaareel, am naa ñaar man.
Waaw, léegi sa doom yi, ndax ñi ngi Dakar foofu fi nga dëkk, wala sa doom yi da nga leen a yóbbu ñuy jàngi, wala ci lan la ne?
Non, man samay doom actuellement nekkuma fee kenn, ñoom vacances la ñuy ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi internat. Samay doom ñoom ñëpp ñu ngi internat, macha Allah.
Internat.
Kaar kaar laaw la ca subaana ma lambi boo tegoon kaamil, man samay doom kese dan la koy wàcceel. Yooyu Yàlla defal na ma lool. Loolu nag man maa ko yàgg a bëgg parce que man du ma nit ku bon. Léegi laa yàqu rek, mais benn affaire daal laa xam ne moom dafa mës a nekk ci man, dama ko judduwaale, mooy dëng, trian. Trian moom dama ko mës a judduwaale, mais bu dul loolu man nit ku baax laa, du ma nit ku bon. Waaw, nit ku baax loolu laa. Isbu laa woon, dama nekkoon isbu tarxiya, daan jàng xasida, yaa ngi may dégg, di jàng alxuraan, di doxal normal, mais dama doon liggéey, doon liggéey tamit. Comprendre nga, am naa métier. Métier boobu yóbbu na ma fu ne ci Afrique. Liggéey naa ak tubaab, espagnol, chinois. Espagnol sax laay bañ a dégg parce que espagnol moom ñoom dañoo nay naka jekk, ndax espagnol rek laa mës a ñoom une semaine laa mës a liggéey ak ñoom parce que duñ fay, dañ lay exploité ak naari.
Léegi sëñ Bada, ñu bëgg a xam maanaam yow sa soxna si nga nekkal nii nii, yéen a yow sa no koo dëkkal nii, sa yaay kese nga dëkkal wala da nga dëkk tamit ak sa soxna ci biir kër gi?
Kër gi ma nekk sama yaay ko moom. Déggoo ma naan la je suis le mara du peuple, fils unique de sa ma fils unique de sa maman.
Waaw, mais kon ana sa soxna? Sa soxna ana moom?
Sama soxna mi ngi dallu, mi ngi néegam.
Ok.
Waaw, yow xam nga ne am naa soxna.
Dëgg la, am nga soxna, loolu xam naa ko. Léegi nag sëñ Bada, maanaam li nga xamante ni sëñ Bada maanaam comme Waaw, may ma ma ñëw sëñ Bada, comme que mi ngi jóge ci Isbu Tarxiya, jàngee daara, ay doomam mu yóbbu leen internal, maanaam naka ñoom, maanaam sa yaay ak sa jabar ak sa ñaari doom yi, naka la ñuy dundee sëñ Bada tey mi jóge ngax ci xasida yi, nekk tey di dagg ay saaga ndey, maanaam di wax lu ñaaw?
Am naa ay gel tamit.
Sëñ Bada moo xamante si ni maanaam dafa formé boppam ba fi mu toll nii, koo ne sëñ Bada rek saaga ndey lay njëkk a def, wala mu teppil la, taf la, wax ci yow ay bal. Nan la ko jàngat, maanaam nan la ko sa jabar di dundee ak di ko jàngate ak sa yaay ak sa doom yi tey jii bu nu màggee wala xàmmee seen papa li muy def ci internet bi, Naka lan koy jàngate?
Waaw, loolu moom bala ma ciy tontu damay wax ne àndandoo bu bon ak royukaay bu bon ak seetaan loo warta seetaan. Ndax yow mii bokk nga ci ñi ma yàq. Waaw, ndax dama la daan seetaan. Waaw, dem ba gis la ngay saaga muy dox, ngay wax lu ñaaw muy dox, ma dugg ci. Yow déjà boo ëllëgee yombal xiyaam suñ ma joxee 100 bàkkaar, yow 80 yi yaa koy sëfoo, parce que yow yaa xotti yoon boobu. Ndax dañ ne boroom xam-xam yi dañ ne ku xotti yoon bu baax, képp ku ci aw lum ci am dang ci am lu toll noonu yow tamit, te du wàññi sa yiw dara. Mais képp ku xotti yoon bu bon tamit, ku ci aw bu ma amee 100 aadamoo, yow dinañ jël 100 jox la ko yow tamit nga daal di yenu.
Léegi naka
lañ ëllëg yomal xiyaam moom yaa nar a ëpp ñëppi problème yow.
Léegi ñëwal ci naka lañ koy dundee.
Waa nin koy dundee. Ah waaw, xanaa muñ rek te Yàlla tax, te xam ne lii la leen Yàlla na tool, parce que man tamit wax dëgg Yàlla peleñaa laa mës a doon. Man peleñaa laa mës a doon. Lii moo gën a oyof ci li may def, ndax man agressé naa, yaa ngi may dégg, ay sàcc yooyu daal laa dul def. Man du ma sàcc, maanaam du ma dugg ci ay kër yooyu di sàcc, mais agressé naa, yaa ngi may dégg. Trian moom international laa moom, trian moom dóorkat bu mag laa, parce que bi may liggéey li tax ma bàyyi métier bi loolu da cay bokk, ndax ku ma mës a liggéey loo boo ma joxee 10 portes, man sept portes laay livré wala cinq. Fi ngay mujjee ak man danga may woo ay appel, may def mode avion nga wala nga may woo naan ma booy foo toll, ana bagage yi, kañ nga koy indi, ma naan la mercredi ak jeudi ba noonu. Soit nga yóbbu ma police wala nga bàyyi ma ak Yàlla. Am na ñu may jaar Limbe, dugg Limbe, dugg Douala, bi ma paree génn jaar Yaoundé, biir Yaoundé ñaari capital yépp dem naa fa. Bi ma jógee foofu ma dem Guinée équatoriale. Kon wër naa Afrique, ndax dem naa Centre Afrique, dem Guinée équatoriale, dem naa Mauritanie, Gànnaar. Yaa ngi may dégg, birki démb laa dem Conakry, fa laa jóge, mooy sama palmarès.
Mais naka nga def ba nekk sëriñ, maanaam wàllum Waaw kay.
Waaw, foofu laay ñëwee. Foofu laay maa ngi ñëw, dama lay wax sama jaar-jaar. Dama wut xaalis, wut xaalis ba sonn ci teg ko ci am jom. Yaa ngi may dégg, ak nangoo liggéey, mais
Tëjël sa micro bi.
Tuut comprendre nga, mais nga Loolu ci laa takk jabar.
Waaw, baax na. Baax na.
Dan ma doon woo.
Baax na, demal. Sëñ Bada.
Waa xaaral, dan ma doon woo, moo tax ma dugg appel.
Baax na, mi ngi ñëw. Léegi nga ne fan ci xaalis ban nga takkee jabar?
Non, dama ne man wax dëgg Yàlla, li ma takkee jabar lépp a lew. Même li may lekk sama kër sax, Yàlla dimbale na ma, moom dafa lew, parce que wax dëgg Yàlla du xaalisu dóor. Man ci métier, ci lépp ci laa ngéntee samay doom takk. Man 2017 ba léegi laa gëj a ngénte. Xam naa ne ñàkkul damaa feebar. 2017 ba léegi ngéntewu ma. Waaw, parce que xam naa ne bi ma demee ci médecin bi, dafa ma xool ne ma yow temps yi sa ndox mi dafa yolom. Man problème boobu laa am, moo tax 2017 ba léegi ngéntewu ma. Comprendre nga, ca laa gëj a ngénte. Kon xam nga yàgg na. Léegi nag
Wàllum dóor mi.
Bi ma làmbee mbëkk mbëkk dara doxut. Comme man Yàlla defal na ma jëmm sëriñ, ma am jëmm sëriñ, ku ma gis danga may respecté. Loolu la Yàlla def ci man. Su ma kaaloo, macha Allah. Benn jour laa dugg ci TikTok bi, xaw ma TikTok, ma dugg taal live, gars yi naan ma seetal ma, seetal ma sëñ bi. Te boobu dama doon waxtaan ci Yàlla ak yonent bi rek, sallallahu alayhi wa sallam, di partager sama ngëm-ngëm. Gars yi naan ma seetal ma, seetal ma ak caga ji. Xam nga xale yu jigéen yi, loo dugg rek ñoo la ci dugal. Man xaw ma ay élément saytaane nan, xaw ma lu mu demee noonu. Yaa may dégg, ñu song ma sëñ bi, te ku ma seetal doomi xaj yi ñu ne ma da ngaa ay. Man ay saytaane nan. Man leer na ma ne li may def damay duul, munuma dara, xawma dara, mais man affaire yi daf ma jaaxal. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg, Kapo?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Léegi nag affaire yi dox neex, comme marché police baa ngi nii, soriwu ma marché bi, soriwu ma boos da nga posé comme marché police bi, xam naa da nga am appel. C'est que gars yi nag da ngay live ñu di la woo, amuñu xel.
Waaw, maa Waaw.
Yaa ngi may dégg, Kapo? Comme suñu marché bi daf maa jege, ma xëy suba dem jënd perkal bu weex tàll, kol gu weex, jënd fa mbaxana bu bees tàq, daa di dem wut leget gu ndaw. Leget gu ndaw laa njëkk a jënd, ñëw teg, jënd benn kurus 700 mètres. Kurus mooy kurus yu ngande yooyu yu guddi yi. Musuma wirdi ci kurus, man xawma nuy wirdee, sama yoon nekkul ci wird. Man du ma wird, man jàng Alxuraan laa xam, jàng xasida. Ma jënd kurus, commencé teg rangele. Bi ma ñëwee wut sama beneen drap tamit gu baax, parce que man ay baylaat laa doon sol. Man isbu laa, man baylaat laa xam, baylaat yaa ngi nii.
Mais xam ngeen ne gën ngeen maa gis ma sol bàyyi laat. Mais comme xam naa ne li may def méngoowut ak affaire isbu, te isbu dañoo sincère, ma ne xaaral ma jël grand mbubb yi ak jàllabe yi. Ci laa dem jënd samay grand mbubb, wut benn grand mbubb bu ñuul laa wutoon ak bu weex. Benn téere ma ko ñawaloon, 20 000 francs laa ko jox, mu jaw mu ñawal ma ñaar. Ma ñëw toog jël sama leget gu ndaw, xëcc kurus gi, commencé seet. Western Union di dàqe, Ria yi di dàqe, Wave yi di dàqe, Orange Money yi di dàqe, affaire yi di gën a taqaar naas.
Waaw, mais daal xamoo woon gat daal, maanaam da nga doon dóor noonu di jaxase rek.
Waaye man nan laay xamee dara?
Waaw, wax nga dëgg.
Bu mel ni man guy, man nan laay xamee dara? Sama làmmiñ bi du wax lu baax. Man nan laay xalaat? Nit ñi dañoo, damaa xam ne nit ñi dañoo dof, wéruñu. Comprendre nga? Te boobu affaire yaa ngi dox, mi ngi neex, maa ngi ciy sañse, yaa ngi may dégg, di jàpp ci xale yi, di def lu ma neex, di belli. Ma ne du ma bàyyi. Léegi nag.
Waaw, mais nag sëñ Bada.
Ma demati encore jëndati ay mbaxana.
Mais nag sëñ Bada, déglu ma. Ba nga demee ba mu yàgg, maanaam dóor yi doxul ci affaire sëriñ bi, da nga commencé nag dugg ñëw ci man ne ma nag dama bëgg nag jublu ci mbir yi. Ma ne la ah sëñ Bada, néeg nii ngay doxale. Léegi nag ba nga xamee ne dóor gi doxul, da nga ñëw jublu ci li nga xamante si nii moom mooy dox te ñëpp nekk ci, muy yoon bi nga féete woo foofu. Léegi sëñ Bada, li ma lay laaj mooy naka nga ko jàngate yow ba nga nekkee sëriñu dóor, maanaam sëriñ bi nga xam ne ni moom da ngay défier ne yow ab dóorkat nga, doo sëriñ, da ngay dëbb ay xooxu màdd, di dëbb ay xooxu siddéem, di dëbb ay xooxu buy ak xooxu dànq yi. Ku ñëw nga ne ko sa biir day daw, jëlal sungus bi caral nii la tudd, fekk yooyu yëpp ay fen na ak ay kàcc. Maanaam xaalis boobu ñu la ci doon jox, nan nga ko doon jàngate boo ko daan lekk?
Waaw, xam nga dama ko daan lekk te day rees. Xam nga li tax? Parce que comme ñàkkuma xam-xam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi taxaw na ne salaatu ala nabi boo ci wirdee 80 fois, 80 fois nga wirdu ko, mooy salaatu gi dama koy faral di bëri lu may def. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi. Boo ko dee def, boo ko defee 80 fois fi nga toog, Yàlla suñu borom jéggal na la sa bàkkaar yépp. Te salaatu ala nabi moom amul benn borom xam-xam bu mën a ñëw naan baax naag, yàqu naag, dangaa ànd ak sobeek, da ngay nangam, dangaa bon ak yooyu. Salaatu ala nabi amul loolu. Bu la neexee toogal ci duus sax di laal salaatu ala nabi. Man xam naa ne salaatu ala nabi yi laa ko doon fayee. Léegi nag guddi alxames gu ne salaatu boo ñaanalee néew yëpp 40 lixlaas ji, tijjee ko salaatu ala nabi, tëjee ko salaatu ala nabi, ñaanal ko mbooleem néew yu faatu woon ak ñi nga xamante ne ñi ngi waaj a ñëw, ak ñi nga xamante ak ñi, maanaam néew yi jiitu faatu ak ñiy dund ak ñi nga xamante ne ñi ngi waaj a ñëw bu ëllëgee, nga boole leen ko ñaanal leen ko. Nee nan bu ëllëgee, maanaam bu ëllëgee yombal xiyam, yow kenn dootu la topp ci benn àq, suñu borom mooy fay, kenn du la topp ci benn àq. Loolu moom lu wér péng la. Loolu yow xam nga ci dara, parce que salaatu ala nabi moo fort, surtout guddi alxames nga xam te néew yëpp dañuy jógee seen bàmmeel ñëw tiim gaa yi naan leen ay ngir Yàlla mënoon leen maa ñaanal ñetti, jox leen dooma ñaanal ñetti lixlaas ndax ma delluwaat. Guddi alxames bu ne néew yi dañuy ñëw, te guddi alxames bu ne dama cee concentré woon, focus ci di leen ko jox. Man leer na ma ne kon ku ma ameel àq fii, dëgër fit gu ne mën naa koo jaay, ku ma ameel àq ba liggéey mal xiyam perte ga, parce que du ma remboursé àdduna, du ma remboursé àllaaxira. Noonu foofu laa ko teg. Waaw, loolu moom leer na ma, lu wér laa wax, noonu la demee rek, foofu laa ko teg. Sama ñem ak Yàlla foofu laa ko teg, dégg nga ma? Waaye dofuma gën a jàpp ma.
Sëñ Bada.
Waaw.
Defe naa li nga tontu leer na.
Waaw.
Te jaar na tamit ci yoon.
Dëgg la.
Léegi nag sëñ Bada, question bi may ñëwaat mooy maanaam yow fan nga jàngee daara?
Jurbel, Njaareem.
Njaareem. Yow jàng alxuraan ba fan?
Njaareem laa jànge, mais sama problème mooy lu ma mës a jàng fàtte ko. Jàng naa ba egg Yaasin, jàng naa ba yegg Yaasin, mais problème bi mooy njàngum gumba laa doon jàng, parce que man naka jekk dama mës a dëng, mës a nekk triant, mës a nekk plaignant.
Ah, yow maanaam sëñ ko ci alxuraan.
Comprendre nga? Man xaalis moom dama ko judd, dama judd rek bëgg xaalis. Loolu mooy sama problème. Man nu ñuy amee xaalis rek laa xam.
Dëgg la.
Ak topp sama bakkan, lekk gu neex. Dama ko bëgg.
Léegi sëñ Bada, naka nga def yow ba ñëw ci réseaux sociaux yi? Maanaam naka nga def yow ba ñëw ci réseau yi nii teg fi branché wu?
Roy lu bon, roy la rek, roy la, roy lu bon ba egsi fii, roy lu bon di la seetaan ba egsi fii rek moo ma ko yóbbee. Mais man bonu ma de, bonu ma, barke Seydina Muhammad, du ma ko bon de. Boo liggéey yomal xiyaam, yow moom am nga problème boos, parce que yaa xotti yoon bi.
Léegi nag dañuy ñëw nag, léegi sëñ Bada, dañuy ñëw ci wàllum showbiz, maanaam avant Da nga daan attaqué Wally Ballago Seck, loolu ñëpp gis nañ ko. Léegi li ma bëggoon a xam mooy kan moo la daan financé wala ku la daan fay ba tax maanaam nga daan yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Wally, ba nga demee ba nga xam ne jamono ji nag réew mi président Wally rek a fi nekk, maanaam président Wally ku nekkul ci moom doo baaxle, nga bàyyi fa ñukk xam ne da nga nekkoon ci erreur, ndax ñëppay juum, man mi def naa fi erreur, yow xam nga, daal di tourné waat paas ñëw ci président Wally. Maanaam loolu nan nga ko jàngatee? Kan moo la dugaloon ci loolu? Maanaam kan moo la fëkkoon rek ba nga ñëw ci jamono jooju?
Waaw, xam nga loolu moom am na. Mais mënuguma ko wax léegi. Xam nga li tax?
Waaw.
Damay comme ñi ngi menacé, damay xaar ñu attaqué ma.
Ah, nga doog a génnee affaire yi.
Waaw, su ma attaqué, ma génn taxaw wax. Waaw, mais loolu moom dafa am.
Waaw.
Dañuy fay ngay attaqué?
léegi lan moo tax léegi Léegi lan moo tax maanaam li la mbébét ba nga jógee fële ne man daal sama xol bi jox naa ko président Wally ak Faramareen ni pour jàppale ko?
Non, man naka jekk moom Wally laa mës a bëgg. Parce que man dama xam luy musique, xam showbiz. Ndax man ni ma ko waxee woon rek, man sama yaay bi ko sama papa daan jël boobu ma nga njaareem nekkoon chef de serre, amoon xaalis doon liggéey. Mais sama papa nooskat la woon, comprendre nga? Ba mu koy jël ba takku ko, dañ daan ànd daan dem boîte. Man sama papa da daan guitare, day guitare ba léegi dafa yor guitare am, comprendre nga? Moom nitu àdduna la pur et dur, 100%. Waaw, moom faalewul yooyu, nekkul ci yooyu, mais famille bu baax la bokk nag, parce que sama ñoom ñëpp a tekki, macha Allah. Mais da daan mook sama yaay dañ daan ànd boîte. Moom man daanaka mën naa ne ci boîte laa léppee man. Ba
Ah, kon maanaam sa yaay dana daan katu boîte la woon quoi, sa yaay.
Da daan, waaw, sama papa da ka daan yóbbu boîte, bien sûr.
Ah, dañ daan baali.
Man nit, mais yow Adamo, gisoo yow bu ñu tegee musique, man xam nga ay 20 ans feccu ma, ay 10 ans feccu ma, mais sama yaram bi bu demee da ngay xam ne kii yaa quelque chose, man ci deret ji la nekk.
Moom la dëkkal.
Loolu du ma nëbbatu. Man sama deret la nekk. Moo tax nitu showbiz, man ku ma gis, ah, da ngay xam ne man je suis quelqu'un. Waaw, bokkuma ak ñoom, noonu la demee.
Léegi nag sëñ Bada, léegi nag sëñ Bada Kéemaan. Leneen li ma la bëgg a laaj mooy, sëñ Bada, dinaa la tegal fii ñetti photo, après nga wax ma photo bu ne fan la woon ak kan nga fa àndawaloon, incha Allahu rabbi.
Mbaa du photo le motif rek?
Déedéet, du doon le motif, du ay koy.
Ah.
Loolu duma ko teg.
Kapo, lu tax xaaral ma fay sama caméra, xaaral, ndax su may wàcc mu yomb. Xaaral rek ma fay caméra bi. Boos, yow da ngaa dangereux.
Waaw.
Lu xiir ci Waxoo moon ay photo de.
léegi sëñ Bada, bii laa la Léegi nag sëñ Bada, ubbil sa caméra yi nga jàkkaarloog nit ñi.
Ah déet, mais dama tiit, wan ma ñetti photo yëpp ba pare ma doo wuti ji caméra bi.
Waaw, non, ubbil bii ba pare, benn par benn.
Sa affaire dafa doy waar. Non, wan ma ñetti caméra yëpp ma xool.
Barke Serigne Babacar.
Wan ma ñetti photo yëpp ba pare ma doog a résumé. Dang may wan ñetti photo yëpp ba pare ma doog a jàll laa wax.
Waaw.
Après ma doog a ñëw benn par benn.
Très bien. Beneen baa ngi nii.
Parce que yow tax nga jékki-jékki invité ma daf ma jaaxal.
Beneen baa ngi nii.
Waaw.
Léegi après beneen bi moo nekk nii, ñett yi laa lay laaj. Léegi nan njëkk ci bi, demal ubbil caméra bi.
Waaw, lii moom d'accord naa. Waaw, parce que sama fit dafa demoon. Waaw, parce que yow sax dara leerut.
Demal.
Warkat bu mag a mag nga.
Bismillah.
Non, lii moom piscine la woon, lendemain Tabaski la woon. Samay booy ku ñuy wax Pima, ndeysaan, xam naa ne xëy na sax boo demee mi am naa mi ngi may déglu. Moom moo ñëwoon jël si ma ci kër gi fii. Waaw, comme moom mënta dawal oto te man maa mën a dawal, maa yor permis te man maa xam affaire yi, mu jël si ma. Waaw, mooy fils à papa yi rek, mu jël si ma, ñu ànd dem bulowu ji, yor ay millions yu bari, dem noosu ji, noonu la demee. Waaw, lii Mbuur la woon, Mbuur.
Ok, bii.
Waaw, bii fii la.
Moom ab dof nga moom, xanaa da ngay doog a ñëw Dakar.
Non, bii pourtant dama sañse sax, photo bi la rek. Bii dama sañse, photo bi la. Bii salle bi may entraîné, ci buntu salle bi la, fii en face mairie Patte d'Oie bi. Waaw, bii boobu isbu laa, mais dama doon sàcc di sol yére tubaab. Mais isbu laa woon, mais boobu dama bëggoon a génn ci isbu gi, ma doon sàcc di sol yére tubaab, bëggoon a bëggaat a branché waat, parce que dama demoon ba débranché wu, bëggoon a branché waat nag, noonu la demee, waaw.
Moo tax nga aligné lii quoi.
Moo tax ma aligné nii, mais lépp li ma sol lépp Zara la, li ma sol yëpp Zara la. Billaahi, ku xam yére xam ne lii yére Zara yi la, silettement beeg lépp. Waaw, man naka jekk moom damay sol lu seer.
Bii nii ba tey ci piscine bi la.
Piscine bi la, piscine bi la, maag booy yi la rek.
Dëgg la. Yow sëñ Bada, boo dee fay nii ngay féewee.
Daa dama doon ambiance rek, lu ma saf laay def. Maa ngi noonu, solu ma woon dara sax.
Ah.
Ab pata laa nekkoon, kooku nekk ci photo bi pata la, ponkal la, boo ko gisee 5G la, ponkal mu ngande, gisoo loxo yi ni mu toll comme Balla Gaye.
Jeex na. Léegi nag sëñ Bada, man defe naa samay question man na xanaa kay bu ñu amee lu ñu ciy dolli mooy dugal quelques Sénégalais, bu ñu amee demande ñu laaj la ko.
Non, temps bi mat na, dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu jàmbaarloo maag yow, parce que dafa guddi, 2 heures jot na te dama am jabar.
Dama am jabar, damay dem tëddi.
Daa
Waaw, ñetti.